Voilà, fii moom suñu mbokki soudanais yi ñoom ngeen di gis nii, ñoom ñoo nekk ci table bii nii. Gis ngeen ko comme noonu leen ko waxee rek, suñu mbokki soudanais yi ndeysaan daaw na yaram. Fii mooy Medina Baye. Voilà, suñu mbokku égyptiens yi ñu ngi nii, macha Allah, di ko xam-xam. Min Soudan, macha Allah, baladu shaqiq, macha Allah. Ba lan man.
ما جات ان شاء الله جات.
Mu ngi noonu. Hada wa cheikhuna wa ibnu cheikhina Cheikh Abdou Rahim ibnu Mawlana Cheikh al Islam Baye radiyallahu anhu, macha Allah. Seydi Hadi mu ngi noonu, Hadi wuldu naxu naama, macha Allah, ca Mauritanie. Mu ngi noonu suñu sëriñ, suñu doomu sëriñ Sirajuddin di président lajna thaqafiya, maanaam commission culturelle bi moom moo ko yor. Muqaddam bu mag foofu ca Sédhiou, muqaddam Cerno Saw mu ngi noonu. Sunduqu Madinat Baay. Voilà, mu ngi noonu seydaat yu tedd yi, macha Allah, jógee ko ba Côte d'Ivoire, macha Allah, ñëw li yëpp ngir Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Kon li ñuy wax Baye radiallahu anhu, Baye international la. Ala kullin, Seyda Aïcha kuni maay, macha Allah, jógee ko ba Côte d'Ivoire comme ni ma ko waxee rek, macha Allah. Seyda, aywa.
Salam alaikum. Nous sommes là, nous sommes venus à Kaolack pour le Mawlud du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Nous sommes les disciples de Cheikh Gaoussou. Vraiment, nous sommes ravis d'être ici. Vraiment, jërëjëf Baye, Cheikh Baye.
قبل. نعرف كل شيء. بلد مليون شاعر موريتانيا، والله العظيم. نتشرف بكم، ما شاء الله. بلد مليون شاعر، أهلا بكن سيدات الموريتانيا، ما شاء الله. Voilà mbokk yi, comme ni ngeen ko seetaanee rek, li nga xam ne moom mooy réception bi fii lañ koy defee, éviter ay gan yu màgg yu sell. Am na ñu ñëw comme ni ngeen ko gisee léegi, am ñoo xam ne accès guñu ba léegi, moo tax gis ngeen table ji ba léegi tege guñ fi yëfi njaayeen njaayeen yi, mais am na lu ngeen jot a gis ci tuus yi. Kon noonu rek la, fi mooy Medina Mawlana Cheikh al Islam Baye radiyallahu anhu.